Bienvenue dans votre maison de production. GP Gabon Production. Avec une équipe dynamique, un personnel professionnel, des lots de matériel de la nouvelle génération.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. رضيت.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Tey jii ci alxames ji yemoo ak 8 fan ci weeru koor, dëppoo ak 30 fan ci weeru tubaab, mu di ziare général bi nga xamante ne bii mbooleem chef de village yi nekk Touba ak chef de quartier yi àndandoo nañ ko ci teewaayu Serigne Mouhamadul Basir moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, waaye ak ci teewaayu Serigne Amsatou Diakhaté mi nga xam ne moo jiite chef de village yëpp, ñu ñëw siyaare si ko Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Li nag nekk loo am solo loo xam ne xam ngeen ne bokk yi, bu ngeen fàttalikoo ci at yi ci weesu wala ci suñ digganteeg daaw, sëriñ bi dajale woon na leen fii ci kër Serigne Touba gi ci njiitul Cheikh Mouhamadoul Bassir, ba ñu waxoon ne daje yi du man di faral di ñàkk ci mbooleem li nga xamante ne bii moo di chef de village yi. Cheikh Mouhamadoul Bassir mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha doxale seen digganteeg moom ci kilifteefu Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad, yàlla na ko fi Yàlla yàggal dolli ak wéram. Ñu ñëw nag siyaare Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci alxames ji yemoo ak 8 fan ci weeru koor, dëppoo ak 30 fan ci weeru tubaab, fii ci résidence Cheikhul Khadim, muy kër gi nga xam ne moo jàkkaarloo ak jumaa ju mag ji.
Yéen am tawfeex ne ci biir nit ñi.
Mu ne gannaaw yéen a am tawfeex nekk ci biir nit ñi,
Liggéey sëriñ bi ci ñoom.
di liggéeyal sëriñ bi ci moom ci ñoom.
Loolu rëy na lool.
Mu ne loolu rëy na lool.
Ngeen xam li ngeen amee lu mu doon.
Mu ne da ngeen xam ne li ngeen amee lu mu doon.
Ngeen gën cee góorgóorlu bu baax.
Mu ne na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax.
Waxuma sax ngeen ci am yitte, waaye ngeen jiital ci positif bu mat sëkk.
Mu ne waxul sax ngeen am ci yitte, waaye ngeen jiite ci pësteef ju mag.
Góorgóorlu ci yokk yitte ji bu baax a baax.
Mu ne góorgóorlu nag ci yokk yitte ji bu baax a baax.
Fas yéene nag gën a taxaw ci liggéey sëriñ bi.
Mu ne fas yéene gën a taxaw ci liggéeyal sëriñ bi.
Liggéey ci biir nit ñi nag
Mu ne liggéey ci biir nit ñi nag.
yombul.
Mu ne yombul.
Ko Yàlla dogal ci yow nag,
Mu ne ku ko Yàlla dogal ci yow nag.
nga xam ne suñu borom yenn na la.
Mu ne nga xam ne suñu borom yen na la.
La ci am solo rek nga def ci yéene ju rafet
Mu ne la ca am solo. Mu ne nga def ci yéene ju rafet
ak positif bu mat sëkk
ak pasteef gu ma sëkk.
ak yitte ju rëy rëy.
Mu ne ak yitte ju rëy rëy.
Ndax nit ñi,
Ndax nit ñi.
liggéey suñu borom bi gën a rëy
Mu ne liggéey suñu borom bi gën a rëy
mooy liggéey ci nit ñi.
mooy liggéey ci nit ñi.
Ginnaaw Yàlla may def leen tawfeexal leen ba ngeen nekk ba jox ba féete leen foofu,
Mu ne gannaaw suñu borom defal na leen tawfeex ba féetal leen foofu.
ngeen gën cee góorgóorlu bu baax.
Mu ne ngeen gën cee góorgóorlu bu baax a baax.
Te itam nii ngeen ko defee,
Mu ne kon ni ngeen ko defee.
Sëriñ Bassirou waxoon na ma lépp,
Mu ne Sëriñ Bassirou Mbacke mii waxoon na ko lépp.
ma am ci mbégte lool,
Mu ne mu am ci mbégte lool,
am ci yaakaar
am ci yaakaar.
lépp loo xam ne dana dolli yitte ji jëm ci dëkk bi,
Mu ne lépp loo xam ne dana dolli yitte ju jëm ci biir dëkk bi.
liggéey bu rëy la.
Mu ne loolu liggéey bu rëy la.
Te mbooloo nag lu mu bari bari bari,
Mu ne tam mbooloo nag lu mu bari bari bari,
lu am nas rek moo leen ci noppal.
mu ne aw nos rek moo leen ci noppal.
Waaye lu mu néew néew te amul am nas
Mu ne waaye lu mu néew néew te amul aw nos, mu ne du jariñ dara.
jëriñ dara. Nas moom
Mu ne nos moom
mooy defar lépp.
mooy defar lépp.
Ndokk bi nga xamee ne
Mu ne kon ndokk bi ngeen xamee ne
ngeen ci seen xel, seen yitte,
def ngeen ci seen xel, def ci seen yitte.
déglu seen ndigal
Mu ne déglu ci ndigal.
ba ngeen def ko seen xel,
Mu ne ba ngeen def ko ci seen xel,
ba ngeen àndandoo ñëw nii.
ba ngeen àndandoo ñëw nii.
Dëgg la, yéen a ngi ci woon kem kattan.
Mu ne gannaaw yéen a ngi ci woon seen kéem kàttan.
Dëgg la, yéen a ngi ci woon kem kattan,
Mu ne dëgg la, yéen a ngi ci woon seen kéem kàttan.
waaye ngeen gën a góorgóorlu bu baax
Mu ne na ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax ci yëgoo gi, sàmm nas gi.
ci yëgoo gi, sàmm nas bi. Loolu bu jiitoo,
Mu ne loolu bu jiitoo,
li ci des lépp dana leen noppal.
Mu ne li ci des lépp dana leen noppal.
Ndax mbooloo mi ci boppam
Mu ne ndax mbooloo mi ci boppam.
dañuy daal di jën doon jenn jëmm
Mu ne dañuy daan doon jënn jëm.
koo xam ne dem nga ci ba am ci luy niru ku jaaxle,
Mu ne koo xam ne dem nga ba am ci luy nuru ak jaaxle.
bu mbooloo mi yëgee jaaxle googu day daal dañ.
Mu ne bu ko mbooloo mi yëgee. Mu ne jaaxle googu day daal di dañ.
Liggéey baa ngoog,
Mu ne kon liggéey baay ngoog.
maa ngi ñaan bu baax nag
Mi ngi ñaan bu baax a baax.
suñu borom mi jëf ak dindi gàttan doon leen ci ak tawfeex sëriñ
Suñu borom mii dafa ko dindi. Mu gàttandoo leen ci ak tawféex sëriñ bi.
tawfeex bi sëriñ bi wommatal leen boppam
Mu ne tawféex sëriñ bi wommatal leen boppam.
ba ngeen gën cee def seen mën a def seen xel,
Ba ngeen ci mën a def seen xel, def ci seen yitte.
seen itte, fas yéene gën a rafetal liggéey bi.
Mu ne fas yéenee gën a rafetal liggéey bi.
Liggéey ci nit ñi moom
Mu ne liggéey ci nit ñi moom
jafe na, yomb na.
jafe na waaye yomb na.
Bu nas bi amee rek, yëgoo gi am, yitte ji am, day daal lépp day daal yomb.
Mu ne kon bu nos bi amee, yëgoo gi am, yitte ji am, mu ne lépp day daal di yomb.
Mu ngoog rek.
Mu ne mu ngoog rek.
Nas bi nag tàmbalee ci yéen.
Mu ne nos gi nag mi ngi tàmbalee ci yéen.
Yéen ci boppam da ngeen di àndandoo,
Mu ne yéen ci boppam da ngeen di àndandoo, da ngeen di gën a àndandoo,
dana gën a àndandoo, am positif liggéey sëriñ bi ci dëkk bi.
am pësteefu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi.
Ngeen àndandoo yéen ci seen bopp chef de village,
Mu ne bi ngeen àndandoo yéen seen bopp chef de village yi,
faw am nas bu soo dox seen diggante commune yi du mën a ñàkk.
mu ne faaw am nos goo xam ne dana dox seen diggante ak commune bi du mën a ñàkk.
Loolu mënut a ñàkk.
Mu ne loolu mënut a ñàkk.
Loolu itam da leen di noppal rek.
Mu ne loolu it daf leen di noppal rek.
Loolu it ngeen bàyyi ko xel bu baax,
Mu ne loolu it da ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax, te gën cee góorgóorlu bu baax.
gën cee góorgóorlu bu baax. Cheikh Mouhamadou Bachir mi
Cheikh Mouhamadul Bachir mii
lu mu mën a doon rek
lu mu mën a doon rek,
doy naa yitteem bu baax a baax, doyloo naa yitteem,
mu ne doy naa yitteem bu baax a baax. Mu ne doyloo na ay yitteem bu baax a baax.
xalaatam jëpp
Mu ne xalaatam jëpp
ci gën a bari mu ngi ko jëmee ci dëkk
mu li ci gën a bari mu ngi ko jëme ci dëkk bii.
mu doy ma ci,
Mu ne loolu moo tax Sëriñ Bassirou Mbacké mi doy ko ci sëkk.
doy ma sama digganteeg liggéey bi.
Mu ne mu doy ko it digganteem ak liggéey bi.
Mu ngoog rek, loo xam ne seet naa ko ba xam ne lu mat a waxtaanee ak man la,
Mu ne kon mi ngoog rek. Mu ne lépp loo xam ne seet na ko ba lu mën a waxtaane ak moom rek la, ba mu waxtaane ko ak moom, ba mu jubóo ci ak moom, dana leen ko jottali,
ba mu waxtaanee ko man, ba ma jubóo ceeg moom, da leen ko jottali, ñu daal di koy jëfee,
ñu daal di koy jëfee.
day daal di yomb lool.
Mu ne day daal di yomb lool.
Jërë ngeen jëf, ñu leen di ñaanal bu baax,
Jërë ngeen jëf. Mi ngi leen di ñaanal bu baax.
nangul leen liggéey bi,
Suñu borom nangul leen liggéey bi.
sunu borom nangul leen jëf,
Suñu borom nangul leen jëf ji.
sëriñ bi nangul leen liggéey bi,
Sëriñ bi nangul leen liggéey bi.
te it suñu borom gën leen a gàttanoo tawfeex Sëriñ Tuubaa
Te suñu borom gën leen a gàttandoog tawfeex Sëñ Tuubaa.
ci seen kanam lépp gën a yomb, gën a yéwén.
Li ci seen kanam lépp gën a yomb, gën a yëwén.
Loolu barke rek ci
Mu ne loolu barke rek moo ci mën a topp.
jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Man maa ngi nii
Mu ne moom mi ngi nii
di leen seereel,
di leen seereel ne
maa ngi fedd sama jaayante, gën a yeesal sama jaayante
mi ngi gën a yeesal ak jaayanteem ak sëriñ bi.
ak sëriñ bi, sëriñ ko ànd gën a ànd ak yéen,
Fas yéene koo gën a ànd ak yéen rek,
gën a feddali sama laxasaay,
di gën a fedd lay laxasaayam,
gën ko ànd ak yéen.
gën koo ànd ak yéen rek.
Bu ko defee rek lépp dana rafet, dana yomb, dana yéwén.
Bu ko defee rek, mu ne lépp dana rafet, dana yomb, dana yëwén.
Daan ci yaakaar
Mu ne daan ci yaakaar
sëriñ bi dana nangu liggéey bi,
suñu borom, sëriñ bi danañu nangul liggéey bi, suñu borom nangul ñu jëf ji.
suñu borom nangu ñu jëf. Alhamdulilah rabbil alamin.
Mu ne kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Bu yéene ji jiitoo,
Mu ne bu yéene ji jiitoo,
suñu borom moom day fay yéene jëkk,
mu ne suñu borom moom day fay yéene njëkk.
ci jëf toppee da koy ful,
Bu ci jëf toppee daf koy ful,
koy tàmbalee ci diggam ak jaam bi.
daf koy tàmbalee ci diggam ak jaam bi.
Jaam bi bu defee benn, mu defal ko ko fukk.
Mu ne jaam bi bu defee benn, mu defal ko ko fukk.
Loolu war naa yomb.
Mu ne kon loolu war naa yomb.
Suñu borom gën a gàttaloo tawfeex sëñ bi
Mu ne yàlla nañu suñu borom gën a gàttandoog tawféex Sëriñ Tuubaa ci suñ lépp, suñ lépp yéwén tabarkeel.
ci suñu lépp, lépp yéwén. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf, tabarkàlla, jërëjëf. Mayel suñ bas mu ñëw. Waaw waaw, na ñëpp tàllal seen loxo, bismillah.
وكل بلا انتهاء بما فاق سني ولتسقم لي الصعبان.
Bienvenue dans votre maison de production. GP Gabon Production. Avec une équipe dynamique, un personnel professionnel, des lots de matériel de la nouvelle génération.